Waaw, kontaan naa trop bi ngeen ma laajee ci lool, sawar naa ci tontu lool. Festival bi le 27 damay sargal, damay rendre hommage papa yi kii ñu taxawal muy mas muy papa yi Cheikh Tahirou. Man Cheikh Tahirou xaw ma ko, mais dama dem Amérique gis liñ koy defal. Fu ne la nit di jugee, état bu ne di dagg billet di ñëw ci loolu. Ma ne bis bu may def événement Sénégal, papa yi kii dinaa ko rendre hommage, te xaw ma ko de. Mais li ma gis moo ma day, li ma gis daf maa yéem, looloo tax ma koy rendre hommage. Le 28 may def sargal Yéli Cuun. Yéli Cuun kenn du ko laajte, mooy borom African Digal, def na lu ne Sénégal. Barki démb la yóbbu fii Waali Genève. Le 29 may sargal sama rakk bi nga xam ne nag bu may wax su moom du ma doyal, parce que dama ko yar. Kii mën naa wax ni man maa ko jàngal nu ñuy feccee, man bàyyi maa ko doon yóbbu ay tànn beer ba muy ñëw Sorano di auditionné, maa ko auditionné. Balaa Youssou Ndour maa ngi moom la woon ci néeg, tukki wër nañu àddina maa kii. Affaire bi nag day am workshop de danse di woo waa diaspora bi yëpp. Le 27 day am workshop, yooyu la ci noo koy def. Le 28 day am workshop, Mama Takko moo koy def. Le 29 day am workshop, Pa Moussa mii moo koy def. Di invité adduna bi yëpp ñu ñëw. Loolu daal mooy sunu butu festival, di def ay don de sang, consultation gratuite. Fii ñu nekk nii lañ koy defee, te fii ñu nekk nii le 28 ku ñu fi fekk di nga xam ne defar nañ ko ba mu baax. Di ci woo autorité yëpp ñu ñëw jàppale ñu, jàppale waa association Mbuub Perki mi bëgg a def festival Ngéwél gi festival. Bu ñu nee Ngéwél gi festival, bàyyi wuñu Mbaye Dieye Faye, bàyyi wuñu waa bépp géwél, waa kër Doudou Ndiaye Rose, bàyyi wuñu Seng Seng, bàyyi wuñu bépp kër géwél, bàyyi wuñu sunu papa Buli Sonko, ndax lépp lu ñu doon tey moo ñu ko def, moo ñu def artiste. Bàyyi wuñu sunuy maître, ñoo ngi gërëm sunuy maître. Képp ku ñu mës a jàngal rek tëgg, ñoo ngi lay gërëm, parce que tëgg tey lépp lu ñu am moo ñu ko jox. Ñoo ngi gërëm sunuy maître Doudou Ndiaye, ñoo ngi Mbay Fay, di gërëm Jibi Sané, di gërëm ñëpp ñi nga xam rek ñoo ñu jàppale ci aar.